Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yéen ñi safoo seen bii di BNTV Sénégal, ñu ngi ci émission bi nga xam ne mooy Sama Dëkk. Nag ci benn région boo xam ne ay ñu ngi koy wax Ndiogop, nekk ci communauté rurale de Ndakhassène, nekk région de Diourbel. Fii ci Ndiogop nekk nag dëkk boo xam ne dëkk bu doy waar, dëkk boo xam ne lu ne ngi fi. Nee naa la fii nag am na fi ay chantier yoo xam ne mu ngi fii, ñu war koo fësal, ndaxte li fi nekk lépp boo dee xool ndaw ñi ñoo ko fi def. Lu ci mel ni case santé mu ngi fi, lu ci mel ni juma boo xam ne war nañ ko eggale te pareegul, ndaw yi ñoo ko fi def. Loolu lépp boo dee xool ci dëkk bi la nekku dara état, lépp ñoo ko defal seen bopp. Mu nekk tey loo xam dafa spécial, ñoo ko waxtaanee fii ci Ndiogop. Tournoi yi spécial la nag, waaye nag ñëw ci dëkk bi fekk si fi ay mag yoo xam ne ay boromi xam-xam lan, Yàlla may leen loo xam ne ndeysaan ay jàmbaar dëgg lañ, ñu war ko waxtaanee. Du ma ci wét benn yoon, am na ci ñoo xam ne ñu ngi fi, xam naa dina leen dégg sama micro ànd ak sama caméraman Bàcc Massamba la jinne di caméraman, moom it ndaanaan la. Bàcc, da nga may topp ma xool ci biir case santé bi lan moo fi nekk, ñu ñëwaat.
Moom mooy néegu biir.
Ah ok, comme mooy accoucher quoi.
Pour accoucher.
Waaw, accoucher.
Pour accoucher.
Waaw, accoucher la quoi.
Pour
Ah ok, d'accord. Accoucher quoi.
Waaw, pantre bi la xam naa pour pharmacien.
Pour pharmacie la, pour garab yi quoi. Pour garab yi. Léegi bi.
Léegi
Néegu médecin la. Waaw, pour médecin fi ñu logé. Bu ñëwee fi ñu logé fii la quoi. Léegi bi.
Donc fi dañuy
Waaw, fii évacué gars yi. Comme gars yi bu ñu feebaree fii la chambre de perfusion.
Waaw.
Waaw, salle bi moo gën a mag daal.
Salle bi waaw.
D'accord.
Moo gën a mag.
Mais amul bureau, n'est-ce pas? Am na bureau wala amul bureau?
Table baa ngi.
Waaw, comme salle boo xam bureau la quoi.
Waaw. Ok. Salle kon bureau bi mooy nekk bi xam naa.
Waaw, mooy nekk bi ah. Waaw, souvent bureau mooy nekk foofu.
Bureau mooy nekk
Bureau boobu la foofu. Waaw. Léegi benn mooy pharmacie bi ah, léegi bële mooy pharmacie bi. Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, ni ma leen ko waxee sànq rek, yéen ñiy safoo di bàyyi xel BNTV Sénégal, la chaîne leader, ay ci chaîne bi nga xam ne ndeysaan naa ne moom mujjee ñëw nag gën a siiw, gars yi di ko bàyyi xel. Ñu ngi fii ci village Ndiogop Diop, communauté rurale de Ndakhassène, région de Diourbel. Nee naa la nag li fi nekk doy na waar, waaye damay ànd ak groupe BNTV Sénégal, ñu ngi ko topp fépp partout dans le monde, waaye di bëgg baax a baax diaspora bi, ku ci nekk nag ñu ngi lay bàyyi xel foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew rek, ñuy gis sa yéene ak li ngay def ci dëkk bi, ñu ngi koy kontaane bu baax. Waaye damay dékk sama micro ki nga xam ne mooy chef de village, mu gën a yaatal nuyoo. Salaamaaleykum Baye Djibi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Yéen waa chaîne BN BNTV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ñëw ci dëkk bi, di leen dalal jàmm, di ñaan li leen fi indi Yàlla na def ngeen passé ko ci jàmm, chaîne bi Yàlla yóbbu ko fu kawe seen njort, jërëjëf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
TV Sénégal.
Ñu ngi wax ci turu waa dëkk bi yëpp, di am mbégte bu baax a baax ci bés bi nga xam ne organisé nañ ko. Mu nekk bésu mbégte, waaye aussi mu nekk bésu développement, ndax ci la ñuy jaaree ba projet yu bëri ñu mun ko taxawal. Ba tey bi yaakaar naa ne mën nañu wax ne ci année yu bëri ñu ngi koy def. Kon nag ni ñu ko defoon ba mu jàll ci jàmm, Yàlla na bi jàll noonu ci jàmm. Donc loolu la ñuy xalaat daal, te loolu la ñu bëgg, te incha Allah loolu Yàlla dinañu ko defal ci kàttanu Yàlla.
Merci beaucoup Baye Djibi, chef de village. Waaye nag bu leen fàttali yéen a ngi ci émission Sama Dëkk. Émission Sama Dëkk nag dañuy dal di xool li nga xam ne moo fi gën a fës ci li nga xam ne moom lañ mën a gis ak li nga xam ne moom lañ mën a dégg, ñu indi ko ci penc mi waxtaanee ko. Waaye damay paas ki nga xam ne mooy kenn moom it ci ndawi dëkk bi, moom it mu nuyoo. Papa Youssou Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum BNTV Sénégal, ñu ngi leen nuyu di leen dalal jàmm ci village de Ndiogop, commune Ndakhassène, département Diourbel. Di rafetlu macha Allah initiative bi. Xam naa ñun dañu représenté comité de pilotage ci tournoi yi, ñëw fii nag ci case de santé bi, mu nekk lieu boo xam ne lieu sacré la, ndax problème santé la. Léegi tournoi yi nag 2018 dañ ci dugal somme bu am solo macha Allah, muy 400 000 francs ci case de santé bi. Moo tax ñu bëgg nag travaux yi gën a continuer, ndax fi ñu toll nii daanaka li ci des bëriwut. Moo tax léegi ñu en collaboration avec le président de case de santé bi, bu ko defee moom moo ñu sollicité woon pour tournoi jàpp si. Bu ko defee benn paale ci fi yéen, am na yeneen aussi yoo xam ne incha Allah bu ñu duggee ba ci biir di ngeen gën a gis lan la tournoi yi liggéey ci dëkk bi incha Allah.
Ayca, loolu dana ci ñëwaat. Mu nekk Papa Youssou Diop, merci beaucoup ci nuyoo bam solo bi ak kaddu yi nga xam ne rafet na. Waaye di paas kaddu ki nga xam ne mooy président case de santé bi, moom it muy Baye Souley Diop, mooy Moussa ana ci ay kaddu. Bu ko defee ñu ñëwaat ci sama baay, moom it Baye Mor Diop, ñu ngi ñëw ci moom léegi incha Allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen dalal, di leen jaajëfal. Ñu ngi fii di waxtaan ak yéen ci télé bi nga xam ne mooy télé BNTV Sénégal. Ñu ñëw fii ci Ndiogop, ci commune Danga Sène, arrondissement Ndindi, département Diourbel. Ñu waxtaan ak yéen comme ni ñu ko waxee, loolu noonu la amee. Fii association muy mbooloo ñoo dajale woon seen alal, waxoon na fii jekk na fi. Léegi bi ñu ko dajalee léegi boobaak léegi diire na, yàgg na. Ressortissants yi ak ñi fi dëkk yëpp jàmbaar lañ, ndax état dañ na nañ ci def bu état ñëwee ñoom it dimbale yokk seen doon, ndax état dama yaakaar ne fu nit di làmb sa poos wala def sa jëf loo xam ne luy jëmmal mbooloo la, état war nañoo gestu. Soxla nañ li nga xam ne si mooy ki nga xam ne moo fi nekk ICP ba nga xam ne moo fi faj, ak fekk ñi nga xam ne suñu doom yi nga xam ne defoon nañ loolu ba nga xam ne dañu am koo xam ne bu jiitoo ñoom ñu mën a topp ci moom di continuer seen liggéey. Ah, loolu moom lañ soxla. Amuñu matériel it, ñun liggéey ba mu jëmmal rek lañ mën, amuñu benn matériel. Ku jàppale ci matériel ak yépp lañ bëgg équipé, bu ko defee liggéey bi dana normal. Ñun liñ ci bëggoon nga xam ne def nañ ko mooy bëgg nit ñi faju, comme population bari nañ, ndax population bari na foo ko takk yombul, ndax 5000 quelques personnes fu mu nekk fu ne fajukaay war na fa am. Kon ñu ngi leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di tàllal seen loxo, tàllal état loxo ak fu waay mën a nekk te mën cee dugal sa loxo, ñu ngi lay woo. Di leen jaajëfal ñëw gi ngeen ñëwee yéen waa télé bi. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla lii baax na, ndax comme gone ñoom it dañoo def dajaloo, loolu am na xëy na sax ñeneen ñi ko wax, ñoom dañoo dajaloo ñoom seen xalaat, te li ñu dajaloo woon mooy xalaat bi ñu defoon ba def kaas bi, ci leen dajaloo ñoom def football bi. Kii dafa wax ne léegi ñoom wax dëgg Yàlla def nañ sax ci jumaa ñu ngi ciy def ak jàkka ji, même li gën a ak cimetière yi, ñoom daa war ñu yetti at ñi ñoom it def nañ engagement cimetière yi nga xam ne boo ko seetloo ca jamono bu yàgg ba léegi ñun mag ñi ñu ngi ko bëgg mënuñu ko, ñoom Yàlla suturaal ne engagé nañ ñett cimetière, def nañ benn bi bay defaat ñaareel bi ba defaat ñetteel bi, loolu seeni pexe ak seeni dajaloo na buñ defee lii am ci dara moo tax ñoom ñu di ko def. Loolu it daanaka ci mbir mi la, waaye ñi ko war a exploité yëpp da xëy na daan ko wax ci biir. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.
Jërëjëf Baye Souley Diop, loolu dinañ ci ñëwaat, mu nekk ay kàddu yoo xam ne Baye Souley Diop mu ngi ko doon jàllale fii ci BNTV Sénégal. Waaye dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy Baye Mor Diop, agent communautaire, moom it di njàmbaar, di ndaanaan, di bàyyi xale yi, moom it macha Allah wàcce boppam maasee xale yi. Baye Mor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Madické, ñu ngi lay fay, di leen dalal jàmm Yàlla bi yéen waa BNTV Sénégal, di leen wax leen dal leen jàmm ci dëkk bi. Dëkkub teraanga la, dëkku mbokkoo la. Comme ni ko mbokk yi ma jiitu waxee rek, position bi yaakaar naa wax nañ ko. Ñun fi ñu féete rek gannaaw bon jàppee ci liggéey bee mooy case de santé bi ñu taxaw tey. Yàlla dogal na ñun leen ci Yàlla jiital ci jamono yi ñuy wax ak yéen nii. Waaye ba ñu ko defee ouverture officielle ba léegi si démarré gul, liggéey guñ ci dara. Dañ ko ubbi woon nii rek ndax def nañ lieu bi, tabax nañ ko, mais actuellement matériel boo xam ne dañu mën a permettre ñu fay amagul. Loolu nag loolu la gone yi gisoon ba tax ñoom itam seen tournoi yi ñuy def ñooy nañ ci dugal loxo pour am matériel ginnaaw bi ñu ko tabaxee pare. Yàlla dogal na ñu ngi ci tànk yooyu, at mu jot ñu am fu ñu dugal, te secteur yi nii intervenir dafa bari, ndax sànq mbokk yi ma jiit wax nañ ci jumaa ji, wax nañ cimetière ak yeneen ci biir. Xam naa bu ci kanamee ci développement yi incha allah dinañ ci gën a xóot. Di jaajëfal ñëpp rek, di wax rek yoon wi ñu tegu rek yal na ci Yàlla dimbale. Li ma koy faral di waxee, yal na ci Yàlla musal ci seytaane ki pexeem noonu ak i pexeem, defal jàmm ñëpp, ñu yem foofu ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf Baye Mor, li ci sama dëkk ak DJ Dixon nga ànd ceeg waa BNTV ci caméra bi, bàcc Massamba Baye Fall bi di ko bëggee bu baax man tamit, ndax image bu leer boo gis rek moom la. Ñu ñëw ci case santé bi, gën ci yaatal, gën ci xóotal, parce que case santé bi dugg nañ fi, xool nañ li fi nekk, yaakaar naa matériel yi ñëwagul. Case santé bi kañ lañ ko commencé teg? Kañ lañ commencé teg li nga xam ne mooy case santé bi ba léegi matériel yi ñëwagul? Ak lan moo tax matériel yi amagul? État mu gis na ko wala gisu ko? Ndax mu leen teg loxo wala tegu leen loxo? Yaakaar naa ne bàyyi Souley loolu mu yaatal ci defe naa.
Waaw, merci, laaj nga lu mat a laaj, parce que comme ni ma la ko waxee rek, association mooy mbooloo comme doole ñoo fi dajale. Mais 2008 yaakaar naa lañ ko créé. Boobaak léegi état li mu fi dugal, xëy na état li mu fi dugal mooy ñaari yoon, te ñaari yoon moom dëkk yi yëpp la lañ leen ciblé, mooy bi ñu watee seen fonds du concours yi. Léeg-léeg am na ci ñaari yoon dugal nañu bii 400 quelques mille, bii 500 000 yi mooy tuuti, dugal nañ fi ñoom it ñaari yoon. Waaye tekkul li bu doon dugal boobu it dafa fekk ne dëkk bu ñu defee 10 million, ñoom benn bi la ñuy def wala ñaari wala xaaj bi.
Dëgg la.
Loolu la. Population bi daal li ci ëpp ñoo ko def.
Population
Nii nañ ci doole lool. Comme ni ngeen ko waxee, ma waxee ko, keneen waxee ko, mooy matériel daal occupé bu ko ñëwee ñu liggéey, ndax wax dëgg comme boo déparé.
Mais comme yaa ngi en direct, waxal en direct tey jii ñu jàpp ci bu baax na matériel yi ñëw.
Waaw, tey jii ñu jàpp ci bu baax ndax matériel bi ñëw.
Lancer message boobu.
Nu mu mën a ñëwee ak nu mu mën a gaawee rek ñun moo ñu gënal, ndax doomu aadama wér wér rek moo ko yor ak ndox.
Est-ce que doo ko lancer président direct?
Ndox ak wér.
Est-ce que doo ko lancer président son excellence Diomaye Bassirou Diakhar?
Waaw kay, très bien. Waaw, ñu ngi koy jàllale ci président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne son premier ministre Ousmane Sonko.
Diakhar Faye. Ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañ. Te li may wax di ko def interview bi, li ma wax mooy xele la, ay xele ñoo ko jàppale, ay xele ñoo sumb lii. Kon maa ngi def interpellé bi ne moom nañ ci jàpp lu mu ci mën a jàpp, ndax ñun ñii ay mag la, dañ leen di gunge rek, di leen jàpp, di leen xelal, waaye ñii ñoo ko moom ak moom. Kon moom dëkkam a ngi nii, lépp a ngi fii. Bu xoolee dossier yi, yaakaar naa ne à 100 % la fi gañ. Tey kon ñu bëgg mu jàppale ñu, ndax moom mooy moom, mooy ñun, mooy moom. Moom ay xele ñoo ko fal, ñoo ànd ak moom ngir bëgg lu baax. Faluñu ko sax ngir li, waaye nag comme moo nekk président ak njabootam la, maanaam lu nit ñi am bëgg nañ ci.
Njabootam lañ, ay njabootam ak njabootam.
Loolu laa ko waxee sax, waaye moom du saagi ne ma ànd ak moom sax, déedéet, maanaam moo fi nekkal président. Maanaam lu nit ñi am ñun soxla nañ ko, aajo woon nañ ko, yitte woon nañ ko. Ñoo ngi nuyu ñëpp, baax, merci.
Léegi Bathie Massamba, xam naa ne nag numéro bi nga xam ne ku bëgg a jàpp ci case santé bi mooy boo waree envoyé Wave wala Orange Money, da nga ko def ci barre bi, dégg nga. Après dañuy joxe numéro bi, xam naa ne après ci suuf bu ñu ko joxee, bu ñu monté affaire bi, ñu jël li nga xam mooy numéro Wave bi ak numéro Orange Money bi doo ko ci biir, parce que ku ci mën a jàpp rek un peu partout dans le monde dañu tàllal loxo ñëpp, parce que santé bi yëfu jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla mu nga ko defee fu ne, ah, parce que fii jaamu Yàlla yaakaar naa mënut a weesu fii. Dañuy ànd ak ki nga xam mooy chef de village nag, Baye Djibi Diop, laaj ko ci dëkk bi. Baye Djibi, dëkk bi.
Waaw, ba ci kay ñu dellu si waat rek, dëkk bi wax dëgg Yàlla Njogob la. Bu nee Njogob nag dafa nekk ay village, muy Njogob Diop, Njogob Njaay, Ngayeen. Ñun ñëpp nag ñu bokk ndey bokk baay. Depuis ca maam yi ba léegi, ba ni mu doxee ba egg si fii, noonu la ñu doxee. Lu ñuy def dañ koy def ensemble, mais lu ñuy def aussi dañ koy def ci jàmm. Parce que tournoi yi toll nii, bu ko ay dëkk organisé, ñoom ñi nekk fa ba mu réussir toll nii, je crois que bëgg lu baax moo tax te mais aussi ñëpp jàpp ci moo tax, muy mag muy xale, comme tout le monde. Wax dëgg Yàlla, buñ ci gisoon suñu bopp aussi duñ ko bàyyi xale ñu di ko organiser, wala bu nekkoon dafa am ay problème aussi, kon heure bi arrêté na bu yàgg. Mais comme cas de santé bi, suñu ressortissants yi déjà, wax dëgg Yàlla, ñu leen sant baax, parce que ñoom ñoo ko commencé liggéey ci li ci lu ma am solo. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu doog cee ñëw comme jeunesse di ci participer. Wax dëgg Yàlla.
Baye Djibi, man xam naa sa case santé bi dinañ ci ñëw, mais li ma bëgg nga gën ci incité mooy tournoi yi ak ndaw ñi nekk mag ci biir ay ndaw ñu organiser. Xam nga ndaw ni mu mel, ci jikkoom, ci ni mu mel daal. Yow boo message booy lancé ndaw ñi ci dëkk fi dañ nekk tournoi bi tamit, des fois xam nga moom bu ñu làmmiñ dëkk mënut a ñàkk. Ban message ngay lancé ndaw ñi?
Waaw, message u dal, message u yar, message u respect, ndax ay mag ñoo ko commencé. Ñun ñii tey jii ñoo ko commencé ak suñuy rak, ñu dem ba léegi mënatuñu football parce que suñuy doom ak suñuy sët ñu ngi ciy bokk. Mais terewul ñu ngi jël suñuy participation di ko def ngir tournoi bi dox, parce que objectif biñ ciy bëgg a atteindre moo waral loolu yëpp. Kon jeunesse bi nga xam ne dañoo fekk mag ñi defar lu baax ba tey jii ñoom ñi bokk ci di ci def, war nañoo xool rek mag ñooñu seen jëf jooju. Mais rek li nga xamante bi mooy objectif bi nga xam ne moom lañu bëgg a atteindre ci tournoi yi, ñoom ñi xam loolu mais di ko jëfee, di ko waxee. Loolu nag ci respect ak responsabilité la ñuy amee, mais aussi ñi xam ne Njogob moom ki toog ci premier tour bi ci tournoi bi ak ki gagné final bi ñoo yem liñ ciy gagné.
Dëgg la, seen daal.
Donc liñ ci gagné mooy Njogob gagné, Njogob dox, Njogob jëm ci kanam. Donc loolu bu ko xale yi xamee, dinañ am respect boo xam ne dinañ ko jox tournoi yi, mais aussi dinañ ko jox dëkk bi, te bu ñu joxee dëkk bi, jox nañ ko kilifa yi.
Dëgg la. Ci kàddu yoo xam ne yaakaar naa ne war nga ko mën a sànni pour mu gën a leer. Xam nga nag yaag jeunesse bi yéen a tolloo, mën naa ne ci côté, donc Yàlla mag sax, mais yéen a xaw a tolloo ci niveau. Mais xam naa ne boo waxee jeunesse bi dinañ dégg bu baax fi nga waxee. Balaa ma ñëw ci Baye Mor Diaga ñu jeexale ci moom, dama ñëwaat ci Papa Youssou.
Waaw, jërëjëf. Bu ko defee xam naa ci wàllu tournoi yi, objectif principal bi mooy fi ñu taxaw fi yan mooy mu am lu jëmm loo xam ne ku nekk da nga ci gis sa bopp, maanaam folo moo xam ne ci fo nga koy tuddee, mais ci biir fo mi dana jur njariñal waa dëkk bi yëpp.
Dëgg la.
Maanaam foyewuñ ko, caaxaane wuñ ko, buñ ci paree maanaam lépp luñ ci dajale suñ paree day ju day dem foo xam ne ku nekk dana si gis sa bopp. Léegi ci loolu nag, tey jii rek am na benn mbokk bu ma envoyé 25 000 francs te ma nga Kolda, ne dugal na ko ci tournoi yi.
Est-ce que.
Am na ñeneen ñoo xam ne comme li kii wax, ñaari ASC magi démb mooy suñuy papa, joxe nañ ku ne 50 000 francs te footballun.
Est-ce que
Xam nga loolu fa la def ngir Yàlla yem.
Dëgg la, dëgg la.
ASC yëpp bu ñu dajalee balaa match bee commencé, dinañ am 500 000 francs sur la table avant match bi démarré.
Xaaju 1 million la de.
Xaaju 1 million.
Allahu akbar.
Doo xam ne mënoo koo am nawetaan te moyen de coono da ngay génn jël sa si toog seetaan ba pare ñibbiwaat sa kër. Ñëpp kontaan si nag, ñuy lancer message tous les jeunes. Ne leen nañu am discipline, nañu am respect, xam ne ñun dañu fee fekk tournoi yi. Kon waruñu koo yàq. Dañoo ñëw ba toll ci suñu loxo, toll ci ëllëg yeneen loxo dana ko jël. Ngir Yàlla loxo yooyu bu ko jëlee, nan ko réussir comme ni ko mag ñi réussir woon. Ndax dafa war a doon luy boole mais waru doon luy xaajale, te ñëpp ak ñuy roy nag.
Kon daal poussé mu ngi ci loxo xale yi fi mu nekk.
Pousse baa ngi ci loxo xale yi, te ñëpp ak ñuy roy nag, village yëpp ak ñuy roy. Mais problème bi mooy am effectif bu toll ni Ndiogop moo jafe, parce que 12 équipes. 12 équipes ci benn village. Loolu duy caaxaan. Beneen mooy équipe ma équipe de ma comité d'organisation bi ñoo ko géré. Comité d'arbitrage bi ñoo ko géré. Kii nii ma xam ñaari casquette la yor, dafa am casquette ci case bi, am casquette ci tournoi, ndax moo yor commission de discipline. Maanaam képp ku dérapé mooy ñëw wax ak yow. Moom sëñ Mor mi yéen moo yor conseil de discipline, maanaam moo ko chargé woo. Maanaam lépp daal c'est nous dans nous. Su ko defee ñuy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla mottali incha Allah. Di jégalu bu baax a baax.
Dëgg la, jërëjëf Papa Youssou Diop. Waaye damay ñëwaat ci sama baay Mor Diop, moom it mu gën a yaatal. Bu ko defee tamit ñu demaat ci beneen côté boo xam ne war nañ faa mën a yaatal, yaakaar naa balaa émission bi gën a jeex, parce que bëgguñu passé fii ci case santé bi lépp. Baye Mor.
Waaw, ni nga ko waxee rek, comme ni ñu jaajëfal mbokk yi rek, xam naa ne ñun ñoo bokk luñ bëgg, comme ni ko Pape waxee sànq, ni tubaab di wax naan joindre l'utile à l'agréable. Xam na ne xale yi léegi si yëngatu mooy seen jëmuwaay, mais pour ñu génneen ci ñoom dara, ñu wax leen nag léegi proposé ñu génne somme béggale leen football bi, mu loolu indi tournoi yi. Te tournoi yi xale yi dëkk bi doo nga ñoo ci ne. Te comme ni ko ñi ma jiitu waxee, dañu ciy roy, loolu lay roy rek, waroo dem ba mu tardé. Luy concerné case de santé bi nag, li ñu ci def, dañuy def appel rek, ndax xam nga comme dëkk bi mobilisé wu noonu ak ñi ci biti dëkk bi yëpp, comme ni ko kii junjee léegi, ndax bi ma waxee début bi, waa Côte d'Ivoire ñoo toogoon ba yàgg ñu ne war nañoo jëmmal suñu dëkk ab fajukaay, commencé def seen i cotisation. Ñooñu duñ leen fàtte. Te case bi it, comme ni ñu ko waxee, ñu bëri jàpp nañ ci côté gouvernement, mooy ci politiciens ñoom ñii. Karo yi ngay gis, Aly Ngouille Ndiaye leen moo ko fi indi, chargé wu lépp indi ko, ñu karole ko ba dem. Ñooñu da leen di sant moom daal, bu limee dañuy juum, waaye képp sa loxo dugg ñu ngi lay sant. Ba pare defaat appel ci yeneen bonne volonté yi. Buñ gisee lii ñu xam ne ñun bala ngaa tal dara da ngaa wér. Bala ngaa tal dara da ngaa wér, boo wéru doo tal dara. Kon li indi wér gi nag, ci loolu la ñuy taxaw. Kuñ ci mën a dimbalee, matériel la wala fond la boo xam ne dimbale ñu fiy liggéey, ndax aw nit ñoo fi nekk ëllëg, te ñu fi nekk dañuy soxla ñoom itam dara. Loolu it ku leen ci mën a dimbale. Bu ci côté administration, actuellement nii maire def nañ wax dëgg Yàlla ay jéego, ndax motivation ASC sax wax na ci ba jéem bëgg jël na benn somme boo xam ne da koy motiver pour ñu fi nekk. Moom itam nga xam ne si boo fa comme lii moo xam mënut a génne xaalis daar daar, mais motiver la rek, yow itam nga def sa volontariat nga boole ko ci. Li ñu bëgg daal, kenn ku ne nga jàpp ci, def sa loxo biiram réew ak bitim réew. Yow itam ñu ngi lay jaajëfal, ndax fi nga féetee wax naa ko bëgg dem booy, kenn ku ne fa nga mën a jàpp fa, kenn ku ne fa nga mën a jàpp fa. Comme ni ko jiw, am na mag ñoo xam ne ña nga toog ca mbaar ma dañuy ñaan bu football jotee ñu waaxu ndànk ñëw. Ñooñu lu leen tax a déplacé du nen du kasara, ndax football ak fi ni mel, buñ diggee ba di ko organiser, mag jóg jël kurusam dikk toog di seetaan di foog ree dem nettali toog di waxtaane, aayuñu ko. Gis na ne njëriñ li, njëriñ nag lii ñu wax ci la bokk, lii ñu wax nii ci la bokk, te yeneen ci biir mën naa am dana dem sax gis site yooyu lan fa def ñu wane ko bu ci xaaj bu ci temps bi xaaj. Ñun daal dañuy def appel ñëpp, bonne volonté yëpp ñu jàppale ñu case de santé bi dox, ndax case de santé lañ commencé, waaye bëgg na ba mu dem niveau supérieur, comme ni ñuy waxee ci district yeeg wala hôpital wala leneen. Loolu daal lay ñaan, di jaajëfal ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, ñëpp fekke te tal ko.
Merci beaucoup Baye Mor, jërëjëf ci kàddu yi nga xam ne am na solo. Li sama dëkk nag ngeen ànd ceeg BNTV Sénégal ak DJ Dixon, waaye nag yemuñu foofu. Bàcc Massamba topp ma ci kanam ñu doog a tëj.
Bari ñoo xam ne tey jii bëgg am nañ kii, mais suuf lañ gisul quoi.
Ah, jërëjëf mbokk yi, xarit yi, ba léegi nag ñu ngi ci émission bi nga xam ne mooy sama dëkk, li ci sama village, ñu ànd ceeg village Ndiogop. Booba léegi ñu ngi ci travaux yi di dugg, ngeen di gis, di waxtaan ci travaux yi, ngeen di xam li ci biir pour ñi nga xam ne diaspora bi ak ñi nga xam ne ñu ci biir sous région bi, ñi nga xam ne ñu ci capitale bi tamit, ñu gis li nga xam ne moo nekk ci suñu dëkk. Suñu dëkk nag bu ñu ko waxee Ndiogop, tey fi lañ ko dooree émission bu doy waar. Ba ji bi boobu la ñu ngi ànd ak yow nag ci travaux yi. Fii nga ñu indi tey mooy fan?
Waaw, ñu ngi dellusiwaat di nuyuwaat rek. Fii ñu indi mii mooy périmètre bi nga xam ne mooy yaakaaru, bokk na ci yaakaaru dëkk bi yëpp, ndax gouvernement Abdoulaye Wade moo ko fi defoon en 2005. Mu nekkoon 12 forages. Lim initiative bi mu ci amoon mooy Ñi am ndox bu neex, mais aussi di am ndox boo xam ne dañ ci mën a def culture maraîchère. Loolu moo tax tool forage bu ci nekk dafa amoon ay périmètre. Périmètre bi 3 hectares la, moo ngi nii, c'est clôturé avec 16 bassins. Donc forage bi commencé woon nañu di ci béy mbay bi noor, wax dëgg Yàlla mu am solo trop, mais malheureusement ngi dem ba ci biir forage bi nappe bi am problème. Airlifté nañ ko, def nañ tout, mais
Ñaata lañ bënn forage bi?
Forage bi ñu ngi ko bënn en 2005.
2005.
Boo xoolee moo ngi ne ci lañ doon vraiment commencé woon nañ ci di ci béy mbay mu am solo. Malheureusement léegi kii nañ. Léegi nag li ñu bëgg mooy tool bi delluwaat fu mu nekkoon. Naka fay delluwaatee mooy forage bi nga xam ne moo am ndox bu neex bi.
Mais la moo tax mbay mi arrêté woon ci diggante boobu noonu, mbay mi la moo tax mu arrêté?
Si dafa arrêté, problème forage bi, nappe bi moo amoon problème, mënatul produire ndox bi, parce que boo plongé pompe bi dafay aspirer ban bi, bu ko defee pompe bi day fatt. Léegi nag ku ñu koy airlifter en même temps monté ñu ci pompe, defaraat ñu clôture tool bi, ñu mën di béy maraîchère, xale dootuñu defati exode rural bi, kon dafay jeex, nit ñi mën a am développement.
Ba mucc ay daal. Dëgg la.
Loolu mooy sensu tool bi ak forage bi.
Dëgg la. Kon daal su ma la déggee dafa mel ni lii bu baaxoon xale yi jëruñ ñuy génn dëkk bi.
Effectivement.
D'accord, mais nag am na ko fi teewal jigéen ñi, damay bàyyi mu sànni ji kàddu moom it, parce que buñ ne développement jigéen ñi ñu ngi ci biir. Waaw, góor baax na, jigéen baax na. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Sa mbaxana bi rafet na, sa mbaxana bi rafet na de.
Asalaamaaleykum sama doom, maa ngi leen di fay.
Ñu lay fay.
Waaw, ah dëkk bi de moom, ah gone de liggéey dong nga leen bëgg.
Dëgg la.
Ah wax dëgg Yàlla, bu ñu amee lenn lu ñu liggéey, ah dañuy liggéey. Waaye nag xam nga dëkk bu toll nii naka war naa fekk ñu dem bu yàgg.
Dëgg la.
Bu ñu jekkee ba dem feneen di fa liggéey, amutul liggéey moo tax ñu yooyu lool.
Dëgg la.
Te gone yi sonn nan de.
Dëgg la.
Ku leen dimbale Yàlla dimbale la te Yàlla gis la.
Dëgg la. Dëgg la.
Sonn nan lool, talu noo lekk, talu noo naan.
Dëgg la.
Ñu ngi ci àll bi rek ndax daan doole rek ak lu ñu seen njaboot rek.
Dëgg la. Tey yow tey ñu fekk la fii tool bi.
Waa ngi
Bi la fekkee tool bi tey, lan mooy sa rôle ci tool bi? Yow lan ngay liggéey ci tool bi? Ñu gis la sa sañse bu jekk lool, macha Allah, ci tool bi.
tool bi maanaam ci teen bi laa ne, waaye teen bi maanaam bu xumbee ba xumb day jeex, day jeex moo tax.
Ah, ci ngeen maanaam teen bi daa mënut a servir nit ñi wala?
Waaw, teen bi mënut, déedéet, mënu ko sëriñ bu ba teen yi bari kii baree ba bari.
Est-ce que mën naa servir dëkk bi? Ndox mu neex la.
Waaw, ndox mu neex la, waaye bu baree ba bari day jeex.
Waaw, day jeex. Foog ngeen xaaraat ñaata temps pour ndox mi ñëwaat?
Waaw, day jeex. Waaw, ñu defaraat ko ba ndox mi ñëwaat, baa ñu defaraat satadoo bi ba ndox mu neex mi ñëw.
Ndax
Léegi su ko defee gone yi danañ mën a liggéey daan seen doole.
dëgg la. Dëgg la.
Waaw, teral seeni waajur, ndax seeni waajur ak seen njaboot rek moo leen tax di sonn, te Yàlla na leen Yàlla wallu ci jàmm salaam.
Kon yéen su ma dëgg la. Amiin. Kon yéen su ma leen déggee dafa mel ni am ngeen suuf, mais ndox mi moom ngi amut.
Waaw, ndox leen amut, ndox waaw, ndox daal leen amut mu neex.
Ah, am ngeen suuf hectare, mais ndox daal moo amul. D'accord.
Yàlla na nu Yàlla jubaleeg jàmm.
Waaw, est-ce que mën nañoo xool côté bii ci forage bi yooyu noonu, kii bi bassin bi, bassin yi lan moo waral bassin yi tamit, bassin yi lan moo ko waral? Parce que gis nañ fi ay bassin yu bëri. Ah, yaakaar naa ñaata bassin la bàyyi ji bi loolu?
16.
Joxal ma bàyyi ji bi ba kii bi 16 bassin yi, lan moo waraloon bassin yi, initiative bassin yi lan la woon?
Bassin yi, xam nga périmètre bi dafa nekk 3 hectares, ñu séddale ko 16 bassin. Bassin bu nekk dafa am espace bu muy arrosé. Donc waaw, loolu la war 16 bassin, ñu divisé ko par 16.
Espace bi arrosé. D'accord.
Bon, bu defee ay équipe bu nekk dafay am benn bassin. Moom ñoom moom espace boobu mën di ci liggéey, bu ko defee ñoom culture maraîchère la woon.
15
Tool bi daal culture maraîchère moo ko taxoon jóg.
15 la.
Culture maraîchère la woon.
Waaw, donc kon tool bi ñun teen bi dèjà forage bi moo ngi ne ku ñu ko airlifté monté ñu ci pompe, ñi am courant dañuy dem seen yoon.
Dëgg la. Parce que message bi ngay lancé bëgguma tënk ko fenn. Da nga koy tënk ci ki nga xam ne bëgg na coproduction pour liggéey ak yow. Ak diaspora bi, ñi nga xam doomu dëkk bi lañ, ak ñi nga xam sous région bi, ak ñi nga xam ne capital bi. Ku ci mën a teg sa loxo, teg ci loxo.
Dèjà ñun gouvernement lañ njëkk a interpellé.
Merci beaucoup.
Gouvernement lañ njëkk a interpellé parce que moom la ñu fi nekkal. Te ñun njabootam la ñu.
Dëgg la.
Te koo xamante ni am na lu toll nii, am suuf li gën a jafe, je crois que jàppale ko yomb na.
Dëgg la.
Ñi ngi des nag ñi nga xamante ne bii mooy mairie yeeg wala bonne volonté opérateur yi, koo xamante ne bii culture maraîchère intéressé na la, donc ñun on est ouvert, ku ñëw rek mën nañ liggéey ak yow parce que ñun liggéey rek la ñu bëgg.
Aca jërëjëf, merci beaucoup Bathie Massamba. Yaakaar naa nag laa la indi woon ci émission li ci sama dëkk. Bathie Massamba, boo xoolee hectares yi, tool bi ni mu yaatoo, nga xool dëkk bi, macha Allah, garab yi ni mu mel. Ah, waaye ci biir loolu Bathie Massamba dafa mel ni gis naa fi beneen soxna boo xam ne moom it ndaanaan la moom it, yaakaar naa ne war na ci mën a sànni ay kàddu. Te bu ñu nee développement nag, góor baax na, jigéen baax na. Waaw, développement bu ñu ko waxee moom góor baax na, jigéen baax na, parce que li tax ñu naan développement mooy góor ak jigéen, tekki tamit liggéey boo xam ne si ñëpp a ci mën a bokk. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Khady Diop.
Khady Diop. Khady, ñu gis ne tey nag yaa ngi ci tool bi de.
Waaw.
Waaw, teel micro bu baax Khady, da ngaa ragal micro bi Khady, teel ko bu baax, teel micro bu baax Khady, yëkkati ko bu baax, waaw.
Waaw, déedéet, ragaluma ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Li leen indi fii tey kontaan nañ ci de. Suñu dëkk bii ngeen ñëw, gis ngeen ni mel nii.
Dëgg la, ndeysaan.
Gis nga suñu terrain bi ni mu yaatoo nii.
Waaw.
Jigéen ñi liggéey rek lañ bëgg ak xale yu góor yi si dëkk bi ñëpp. Te boobu ba léegi mënuñ cee am liggéey boo xamante ne nii daal kii na. Bu baax lay doon. Bëgg nañ ci nag ngeen jàppale ñu si baax a baax.
Yéen daal da ngeen bëgg di bay ay mbayum noor.
Waaw, mbayu noor, waaw.
Maanaam ay lujum.
Waaw.
Yow mbaa santoo Jaw wala Géey rek?
Man Jóob laa sant.
Jóob nga sant. Bu doon Jaw wala Géey ma ngaa bëgg lekk de, Jóob nga sant heureusement.
Waaw.
Yow moom bu dee Jóob nga sant moom au moins leen.
Njóobeen yi moom bëgguñu lekk moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bëgguñu lekk daal.
Mais daal yow da ngay lancer pour ku leen dimbale.
Waaw.
Maanaam seen ndox mi. Maanaam mën a ñëw bu baax.
Ndox mi mën a ñëw bu baax daal.
Waaw.
Ñu dimbale ñu tool bi mën a baax daal dox.
D'accord.
Ndax tool bi moom bu doxee moom dëkk bi dana dox incha Allah. Ndax xale góor yi si dëkk moom bëgg nañoo liggéey. Soxna yi bëgg nañoo liggéey.
Dëgg la.
Amuñu benn métier tamit.
Dëgg la.
Bëgg nañ ku leen jàppale.
Kon daal bu ñu ko amoon duñ jéggaani fenn.
Duñ jéggaani fenn, ñëpp fii la ñu toog.
Parce que li ñu wuti mu ngi fii.
Lépp a ngi fii, waaw. Lépp a ngi fii, tool yi bëri na fi, terrain yi bëri na fi. Lépp a ngi fi daal, ndox daal lan manqué.
Dëgg la.
Ak ku ñu jàppale si ay jiwoo ay engrais yooyu yëpp incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Bathie Massamba, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo laal indi doon ci émission li ci sama dëkk fii ci Ndiogom nag. Yaakaar naa ne dégg nga soxna li ñu wax, dégg nga tamit suñu kilifa yi li ñu wax. Yaakaar naa ku leen dimbale ci développement lañ bëgg bu baax a baax, ndaxte suuf mu ngi fi mais ndox mi moo xaw a tëgg a témbe, te bëgg nañ koo xam ne si da ngay ñëw nag ñu liggéey ak yow ci li nga xam ne si mooy développement, nga gis sa bopp, ñu gis suñu bopp, parce que fii nag mooy Ndiogop, dafa am ay réalité am ay mag ñu baax ñu fi dëkk, am ay jeunes yoo xam ne dañoo am mission nekk jàmbaar. Kon nag Bathie Massamba, yaakaar naa ne balaa muy jeex dama yam fii de Bathie, tey nga dox ba dee toppaat ma Bathie, dañuy dem feneen.
Maanaam ki may ànd nag moom di ne ci liggéey bi.
Ki ngay ànd kan la?
Dafa am ku dem Njaaréem, Mati Dieng.
Mati Dieng daa dem Njaaréem.
Waaw, daa dem Njaaréem.
Mais xam naa dinaa la jël siwaat yow inter yow man ak yow kese émission boobu ñu waxtaanee, parce que teen bee ma ak yow. Dañoo war a xool la nga fay liggéey lu mu doon, parce que déguisement bi rafet na trop. Aja Bathie, topp ma jinne caméraman yi.
Yàlla moo def ren nag ak daaw ak daaw jéeg ñu wuute ko, ñuy ñaan nag lu mel ni Yàlla na fi gëj a am, Yàlla na fi gëj a am. Waaw, parce que lu mel nii mënul ñàkk ci dund, waaye Yàlla na yéex a am.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne ngi topp ci plateforme digitale BNTV di ñu suivre suñu plateforme yi. Jaa ngeen jëf. Tey nag leen indiloon ci émission li ci sama dëkk, mu nekk émission boo xam ne émission bi spéciale la, émission la boo xam ne dafa viral macha Allah. Tey nag maa ngi woon fii ci région de Diourbel, commune rurale de Ndangassène, benn village bu ñu naan Ndiogop. Waaye di leen jaajëfal équipe bi nga xam ne ànd na ak ñoom muy BNTV Sénégal ci caméra Bathie Massamba ak équipe bi nga xam ne àndoon nañu ak moom ci biir dëkk bi ñuy wane travaux yi, chantier yi macha Allah. Tey nag li leen indiloon ci émission sama dëkk, maa ànd ceeg jinne caméraman yi Bathie Massamba, boo noppi ma la tëjal.